Kon dañuy jàll rek suñu dernier point, fajum cosaan bu mu mënta ñàkk. Di fàttali ne ki ñu daral tey mooy Serigne Ibrahima Diagne, nekk fajkatu cosaan fii ci Touba Oumoul Khoura. Yaakaar naa ñi fi xamul bëriwul, waaye des fois sax dafay nekk Dakar. Bu dee Dakar, yaa ngi nekk fan sax?
Kër Massar lay féete.
Kër Massar, Kër Massar lay
Kër Massar lay nekk, ci booru terminus 61.
Ci booru terminus 61.
Booru armeel yi rek.
Waaw, kon loolu leer na. Léegi sëñ bi, bu dee fajum cosaan, man chaque jour ma dégg ku bees. Yéen moom faj ngeen lépp, da ngeen faj sax bay faj karaw guy metti.
Waaw, déedéet, xam nga.
Léegi foofu sama question mooy: fajum cosaan, ndax dañ koy jàng, dañ koy dond, wala nañ koy def ba mën ko?
Mbooleem ñi nga ciy dégg nag.
Waaw.
Erreur yi nga ciy dégg am njàng. Gis nga wàllu ñaan, lu sunu borom di jagleel nit la. Waaye dem ci diw mu ne la wuutal xasum dimb ak xasum loor ak nangam nangam, wut dajale ko duuli mbaam ak defal nangam. Nga ñëw lal ci sab néeg, te lañ la jàngaloon ca loolee nga yem. Waaja fam la yem la woon fa la yem. Soxla su la waay mën a diis te dépasse fanaanul sa kër nga engagé ko. Ñoom ñi nga xamante ne ni yaa ngi ciy dégg ay problème ak i erreur ñëpp, ñooñu mooy ñi nga xam ne nee na ñooy dañ koo dem jàngi. Bu dee fajum cosaan dëgg dëgg dëgg, fajum cosaan ci li ñuy wax am paj, lu la sunu borom di jagleel la. Jagle ba it mooy dangay tëdd ñu won la ne la garab nangam mooy faj nangam, te loola it doyut, parce que saytaane mën naa ñëw wax la leneen, mën na ñëw wax la, waaye nag danga koy topp ba gis ne loola lu wér la. Am na ci sëriñ soo xam ne tey jii bu ñu feebaree hôpital lañ jëm, te pourtant garab yi wolof yi lépp lu hôpital di faj mu ngi ci. Bari na ci ñoo xamante ne digg nañoo ak nit xalwa, boo demoon hôpital fekk leen fa, dañoo faju ji. Maa la wax loolu. Bari nañu ci ñu ci ne ngóora la ñuy faj ci TikTok bii nga leen di gis, boo laajoon seeni jabar duñ fa def 2 minutes. Maa la wax loolu. La ñuy jox nit ñi duñ ko naan, parce que waxoon naa ko fi, pharmacien la ñuy dem jënd fa ay doom, dëbb ko ba mu def sunguf, ñu jaxase ko ak sunguf yi, def ko ci paquet di ko jaay. Néew ma ñëpp a koy def de, waaye li ci ëpp bépp maa ngi koy jox askan wi. Bépp koo xamante ni jaay na la garabu ngóora, nga naan ko motu 10 minutes nga mel ni naar wu góor, booye boo xam ne naanoo lu naturel. Garab wala garab cosaan du def loolu. Da nga koy naan mu lay faj, di la faj, di delloo si sa ay sidit ba ngay jot la nga soxla. Waaye naan léegi gis léegi jooni jooni, ku ko ci jaay jàppal ne moo ko dem ci pharmacien ba jëndi doom.
Léegi kon seen biir wax dafa mel ni danga ne léegi fajum cosaan nekkul loo xamante ni dañ koy jàng, waaye loo xam ne Yàlla moo la koy sol, n'est-ce pas? Loo ko bëgg wax?
Lu sunu borom di xamal nit ki. Nit mën na koo jàng, waaye dama ne la ñi ci def erreur ci ñi koy jàng la, parce que la nga jàngoon day jeex te ñu yot la beneen soxla boo jàngutoon nga dugg ca erreur ñëw. Mënees na koo jàngal nit, mën nga ne diw nangam ak nangam li day faj ka la ko jox mu nekk loo yéene, waaye nit ki balaa nga koy mën a faj da ngay war a xam li ko dal.
Léegi fajum cosaan maanaam lan mooy lan?
Cosaan de mooy li fi maam yi bàyyi. Cosaan Mooy sunu ay maami maami mamaat lañ daan fajoo.
Yan maam?
Ñi nga xam ne bu avant hôpital di fi ñëw, ku ci amoon biir buy metti nangam ngay wuti ñëw naan ko, loola saafarawu. Ku ci am bopp noonu, ku ci dagg, ku ci gaañu noonu, ku ci am ba léegi ña nga xamante ne ni tey seeni maam ay damm-damm lañ doon faj, mu ngi fi ba léegi, ñu ngi koy faj. Ña nga xamante ne ni xëy na ndax bu njëkk loolaa amoon, ba mosaana dam ñu ne la da ngay dem kon tayam, ñooñu ñooy faj dama dam. Bu fekkee ne da nga bëgg comme wàllu kaaraange wala nangam, ñu ne la demal ci ñi sant nangam. Bu dee ne da nga soxla ñaan ci wàllu doom wala nangam ak nangam, Ñu ne demal ci béréb nangam. Léegi nag am Ibra Jaañay toog ci néegam, la waa Njare doon def, waa fii di ko def, waa Kontayem di ko def, waa Samben di ko def, waa Jóob di ko def, waa Jaxate di ko def. Loolu lépp lay daal di dajale ci néegam. Maanaam maa mëni léegi moom nañ ci dolli telewuñ dara, lu ñëw rek mën nañ ko. Tant que xaalis bi duggagul moom, loo leen wax d'accord nañ ko. Boole bu looy wax nag ba weexal gi dugg, pare nañ ci. Boo ñëwatee sax duñ la faale wala duñ la ubbil seeni bunt. Man nag ginaaru kenn dama cee ninut, bañ naa ko ba xarit buy ñaan, ku ñu wax ne xarit la, awma ko. Te la laay waxe koo xamante ne nii tey jii damay jaaxle, ma ne ma woo ko, ma ne ko diw kaay defal ma nangam bala kaay nangam lu ma cay def, awma ko. Awma xarit buy ñaan. Nit it bu ñëwee tey lam ñu indil xamuñu ca dara, dañ koy wax ne ko lii mënuñu ko, du sunu rôle. Mu dem xool ka ko doy, mu jëflante ak moom. Man du ma yebal kenn ak kenn.
Léegi ci biir fajum cosaan bi, bu ñu xoolee ci biir wax, nee nga cosaan bi maanaam suñu maam ñoo ko doon def.
Ñoo ko daan fajoo.
Ñoo ko daan fajoo. Bàyyi ko fi, yéen tamit ngeen ñëw jël ko. Bu ñu xoolee aussi tubaab yi, daa mel ni aussi seen maam am na lu ñu daa fajoo, bàyyi leen ko fi, ñoom aussi ñu jël ko. Mais bi ñu ko jëlee, dañ ko gën a moderniser, créer nañ lu mel ni ay médicament, gën cee jàng, gën cee xóotal, ba moo fi indi tey lu ñuy wax ay pharmacie. Doom boo soxla, boo demee pharmacie nangam nangam, mën na la koo jaay. Léegi ñun nag boo wax, bu ñu xoolee kon lañu suñu maam bàyyi woon ba léegi ci lañ nekk, maanaam yokku ci dara. Côté boobu, maanaam côté retard boobu, la nga gis ne moo ko waral, ak naka lañ mën a def ba jiima gën ko moderniser ba mbir mi weesu ci ay wax rek, mais dafay nekk mbir moo xamante ni dafay mujjee nekk xam-xam boo xamante ne da ngay làmb daj ko.
Moderniser gi moom du yomb, ndax la tax mooy ñëpp bu fekkoon dañu daje, kenn ku nekk mën a génne xam-xamam. Waaye tey am na ci ñoo xamante ni sax tey la ñuy faje, buñ la ko waxoon yow sa wàllu bopp, doo maanaam doo ko naan yow, parce que la tax mooy matière ya ñuy boole pour ne moom la ñuy faje. Ab maanaam waxuma la sax jëfandikoo ko, mais ab jullit sax waru ko dégg. Sénégal, fajum cosaan li ko yàq, li ko gën a yàq, nit ñi ñoo ko yàqal seen bopp. Parce que xam nga nu ne ko nit ñi yàqale seen bopp mooy nit ñi ñoo bëggul maanaam tey lu naturel. Te am na ñoo xam ne sax boo yëkkatee sunguf rek jox leen, ñu sikki sàkk ko. Xam nga luñ bëgg? Kuy jëli ginaaram di rendi, jëli xar di rendi, jëli nag di rendi, jëli gëléem di rey. Am na ñooñ sax du ñu rey, na muy xoole na la ñu koy defee ngir rek ñu ngi bëgg a wan nit ki ne ko man nangam ak i nangam.
Di ko garaaw dal.
Waaw. Te faju ci ñorul, maanaam faju ci wàllu yaram bi ñoru leen. Alal lañ ciy wut. Ki ci nekk di ko def, alal la ciy wut. Kiy ñëw ci moom, alal la ko yitteel. Nit nag mënoo nekk yow ndaw, doo teel a xëy, doo guddee wàcc, nangu woo def benn liggéey bu xeebu, bëgg a jël sa lépp teg ko ci ay sungu fakki nangam ma nangam pour ne dangaa bëgg am alal. Allah kulli haal di nga laal lu xaraam wala nga laal lu ci bokkut, te sax loola dala dul may dara. Mën nga koo def, bàkkaar bi nekk fi ak yéenay def lu ñaaw te du la tax am alal. Li ci ëpp léegi nag ñi koy def it, loolu la ñu xam, ñu jël foofa teg fa seenu tànk. Nit ki bu ñëwee ci yow, nga xool, da ngay xool la mu war a mën a def, nga ne ko defi, demal defi nangam, mu xool la gën ca moom, mu def ko. Loola nag balaa nga koo mën a def, danga koy xam. Nit ku nekk dafa am liggéeyam. Ki war a toog benn barab, da nga naan ko toogal benn barab moo gën ci yow. Ki war a voyager, nga ne ko dangaa war a génn. Ki nga xam ne daa war di dem ak a ñëw, nga ne ko dangaa war di dem ak a ñëw. Oto daa am boroom, palaas am boroom, tukki am boroom. Parce que ki palaas nekk yitteem, kooka dafa war a Boo ko yebalee ci am tukki wala ci mu génn, bu demee it, ala kulli Yàlla ci jafe-jafe rek lay mucc.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon fi ñuy mujjee rek mooy ñu gis nañ ne yaa ngi yëngu ci mbir mi, te it Yàlla wàcc ci yow ab dogal, muy dogal boo xamante ne xëy na mënoo gis, mu nekk na lu xaw a tiisu, te Yàlla yaa ngi ciy génn. Nan nga def ba Yàlla dogal yow gisoo te yaa ngi faj aajoy jaam ñi?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax lu jiitu lii, am na seeni naataango yu ñëwoon ci man, fekk ma ci sama bitik. Defe naa vidéo boobu viral la.
Mooy bi nga doon jaay?
Waaw.
C'est grand.
Waaw, maanaam vidéo boobu bëgguma def publicité bi, waaye nag jombul xëy na site bi dina ko wàcce, dugalaat ko pour ñu gis ko. Waaye luy mën a am, lii ñàkk ñu am pexe wala ñu ñàkk lu ñu def ñëw di ko def. Ndax ci bitig ba ma nekkoon, gaal gii ngay seen bee ngeen di seen ne ci laa defoon samay garab, def ko ca ron bitig ba. Garab yi it, lu ma ci mosoon a dikkal, dama koy daal di wuti ñëw teg. Na mu dikke ci man, ma tàmbali di ko ràññatle, mooy nit day jóge fële di jënd si. Balaa mooy yegg si, li muy jënd day dikke ci man comme image. Ma jël ko teg, mu naan ma: "Waa yow, kan moo la wax lii laay jënd?" Wala nit egg si ne: "Jaay ma paracétamol", comme fii Touba bitik yi dañ koy jaay. "Jaay ma paracétamol." Ma ne ko: "Yow, sa bopp bi nangam la." Daal di yëkkati benn affaire may ko. Xaalis boobu sax daawuma ko nangoo booleeg sama xaalisu njaay. Demoon naa ba mu bari, ma séddale ko jigéen ñi ca kër ga, ma jox leen ko ak xale yi. Ndax nanguwuma ko woon boole ak sama liggéey. Noonu laay def nag ba ay nit, ñetti nit dañu taxaw di jënd, ñetti nit taxaw soxla ma ca la may def. Noonee la yëfi dikke ci man ba mënatuma ko booleekum njaay, ma bakku. Waaye tey jii lu ne nga ciy dégg. Yenn saa nga dégg ci sëriñ def ci nit jëf joo xam ne mara day taali. Dootoo ci sax bëgg a nekk.
Léegi sa biir liggéey boobu, gis nañ ne da ngay jëfandikoo lu mel ne ay sunguf.
Waaw.
Sunguf, te sunguf yi dañoo niroo te bokkuñu. Ñun ñuy gis sax des fois mën nañ ko jaawale, ndax couleur yi man am na ñu ma ci jot a gis, mais jëmmi couleur rek dañoo niroo. Nan nga mën a def chaque jour bay ràññante loolu?
Couleur yi comme la mu waxoon gars yi ci njaay ma rek, ndax xamee xaalis wala bagage, bitig boo xam ne war na mat 4 mètres quelque, ngay ransale sa ay bagage, leen lu nekk ngay waaxu dem fa mu nekk, nga jël ko teg, te client bi du la yàkkamti, du xaar. Loola moo gën a compliqué.
Waaye
Tey jii garab yi ngay wax, benn ci comme silmaxa, sunu borom am na lu mu ko cëralee. Muy tey loo téye sa loxo bii, ci la la sunu borom di defali ndimbal. Ci loo téye nga xam ne lii nangam la, lii lii la, lii lii la, lii lii la. La ci rax dolli sax, loolu li nga xam ne danga ko tiim di ko xool moo gën a neex xam ne li ngay déplacé wu di ko def. Ak it nit ki nekk fa mu ne, la muy sori sori, nga mën a nekk fii xam ay yitteem. Yàlla ma def loola mën na la dimbale leneen. Waxumaa nag li nga tiimal sa bopp.
Yow ci leen ngay seete, tax seet dafa bëri façon ñi yëg. Des fois nga gis ñu yor ay béjjën, nga dem am béjjën def ci ay affaire, ñi yor ay ndox, ñi suuf, ñi kurus, ñi nangam nangam. Yow ban façon nga ci
Du ma jëfandikoo béjjën, du ma jëfandikoo suuf, du ma jëfandikoo ndox. Weddiwu ma nag ña koy def, waaye man ci loxo ci lay seet.
Loxo nga
Loxo lay xoole, maanaam loxo.
Ah.
Tey sa loxo bu ma ko téyee, say mbir day dikk ci man par image. Waaw, image bi mooy bu dee ci bopp la nekk, wala ci mbagg, wala ci tànk, wala ci loxo, ak jafe-jafe bu mën a nekk, Yàlla mën naa def nga gis ko. Ndax it nit ñi yemuñu. Mën ngaa xool ci nit gis, mën ngaa xool ci nit it doo gis dara. Waaye nag li ci ëpp, mbiram bu dee 10, Juróomi Yàlla mën naa dogal nga xam ko. Loola nag mbirum sunu borom la. Ndax mosuñu xalaat ci sunu dund ne dinañu toog di def lii. Sóoraale wuñu ko woon. Li ma la wax sànq it, ñàkkuñu pexe it nekk ci. Ndax silmaxa nañu lu war a mat 10 ans wala boog 12 ans. Waa 10 ans, 10 ans gàtt gàtt. Nekk ci sunu liggéeyu bopp di ca ne. Te liggéey boobu bu bañ koy bàyyi mu ngi dox.
Moom kon commerce bi.
Waaw.
Te depuis bi nga
Te bu fii may waxe yow nii, bu ma taxawee ci comptoir tey, bu ma fa taxawaatoon tey tey tey, boo ma fa fekkee ma jaay la. Waaw, tey.
Doo jaxase bagage wala xaalis?
Déedéet.
Doo jaxase suukar xorom wala 1000 francs, 2000?
Damay te man balaas kinkang yi moom laa yoroon, moom laa daan peese.
Man kay jeex na.
Waaw.
Mais bagage yi nga xam ne da ngay teg.
Te du ma peeseel nit mu ne ma manqué na wala ëpp na. Déedéet. Loolu lépp nag ndimbalu suñu borom la. Lu yàllay def la. Parce que xol mooy gis. Du bët mooy gis, parce que nit dina yori bëtam, yori bëtam, yori bëtam ba xoolal oto yi, nit day yor ab otoom di dawa daw ba feng ci kaw dara bi, oto bu gaa fekk oto bu gaare nga daw ñaaj ci jaar ci kaw. Xelama ca nekkutoon, ay bëtam doon na ko gis, mais xelama ca newutoon, parce que xel mooy moom la doomu aadama di gisee. Ci lépp nag, léppi àdduna xel la. Kon nañuy jëfandikoo sunu ay xel te xam ne xel moo fi nekk, nañuy xalaat balaa ñoo jëf. Waaye jëf ba noppi soog a xalaat, réccu rek. Waaw, waaye daal lañ la mën a wax daal ci, ndax lii ñu wax ni it waxuñu ko pour kenn ñëw ci ñun. Li ñi ñuy jëflanteel wala ñi ñëw ci ñun doy na sëkk ci ne defuñu publicité, defuñu dara. Xëy na sax li ay vidéo jaar na fi te leeraluñu ko. Soxlawuñu it, defuñu ko pour publicité, pour nit ki ñëw ci ñun ne dañu def nangam. Man ñi ñëw ci man lay ñaan Yàlla sunu borom seeni aajo faju. Defuma ko pour woo kenn ne maa ngi def nangam. Waaw, la may ñaan Yàlla sunu borom, ñi may fekk fii wala ñi may fekk Ndakaaru, saa borom saafara leen seeni ay aajo. Barki Seexul Xadim.
Jërëjëf, jërëjëf Sëñ Ibrahima Diagne.
Jëfate.
Nekk fajkatu cosaan fii ci Touba Oumoul Khoura. Mu nekk waxtaan bu am solo nag, waaye ci fin bi mujj naa daw yaram ci ñi ko doon teewlu bu baax a baax. Boo xoolee Sénégal, ñaare ñi fi am handicapé, surtout ñi si nga xam ne ñoo xaw a silmaxa, bu leen dalee rek li njëkk seen xel ci li mu njëkk a dem mooy yelwaani. Ma yaakaar ne seen àdduna moom fa lay yem. Moom nag bi ko Yàlla.
Xam nga, dogguma la sax, mais xam nga foofu, mboolem li ma am tey ci àdduna, ci silmaxa laa ko amee. Lépp, muy dëkkuwaay, muy soxna. Maa ngi ak ñaar sax.
Ah, yaa ñaar.
Ci jamono yi ñu génn, motagul 2 mois ñaareel bi, te maa ngi bëgg ñett ba ñeent. Waaw, xale yu jigéen ñi nañu présenté wu, parce que man ci ñeent laa jëm. Waaw, ku bëgg silmaxa daal, ku mën a womat bindul gaaw. Ah, maa ngi ak ñaar te ñeent laa jëm. Waaye doomu aadama nangu dogal day woyofal mbir.
Dëgg la.
Te lii bu ma ko doon xalaat, parce que bi may dal maa ngi am 19 ans, bu ma ko doon xalaat danaa dof ba duma lijjanti dara ci àdduna, parce que dafa metti. Te ji samay doom ki ci gën a tëgër, yenn saa mu toog bu ma sumee weri mu naan ma: "Yow papa, xam nga yaa ngi gis gumba woo defoo nangam", parce que yooyu daf leen di xaw di marqué tuuti.
Dëgg la.
Maanaam ñaare bu ñu solee dara dinañu bëgg nga ne leen rafet na wala nangam. Yooyu yëpp nag yenn saa yi mu xaw la fàttali tuuti, mais da nga xam ne rek lii dogal suñu borom la. Waaye képp ku Yàlla teg natu, na nga xam ne lam la dencal mu am. Man day maa ngi nii, lal bi may fanaan, bu mu wàccee fii la ma sama wërsëg di fekk. Te biir na ma ne maa ngi ci am loo xam ne bu ma doon gisit mënuma ko am. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Sant naa Yàlla, sant yonent bi, sant Serigne Touba, sant nag sama Serigne Baye Serigne Mbacke Madina. Mu ngi bëgg a guddi te góorug ñaar dafa war a teel a tëdd. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Diagne. Kon waxtaan bi am na solo lool, macha Allah. Comme ni ma ko doon waxee rek, yaakaar naa ab nattu Teewut a liggéey, teewut a góorgóorlu. Ñi nga xam ne xëy na bu Yàlla tegee nag dañuy yaakaar ne fa la seen àdduna yem. Loolu njuumte la, ndax Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu sàkk, nattu yi moom mooy xool ko neex mu koy teg, te ñaare ab soppeem la koy teg. Niiwaana nga dégg bi yonent boo xamante ni amut nattu, amut sax. Yonent yëpp am na ay nattu, wàllu yëpp am nañ ay nattu. Ki ciy gën a fës rek, comme que ay murid lañu fii nii, mooy Cheikhul Khadim. Yaakaar naa dañ na lu nekk. Kon loolu yaakaar naa ab soññee la ci jeunesse bi, ci sama classe gi, mu nekk soññee bu am solo suñu Ibrahima. Kon ñu ngi lay jaajëf bu baax a baax. Amoon nañu mbégte bu baax a baax seq ak yow waxtaan. Xëy na waxtaan wi xaw naa gudd, waaye am na solo. Ndax li ci am solo rek mooy nga nekk ci réew di xool nañuy doxe, nga ci am xalaat. Loolu mooy am réew. Ndax kat wax ji ngay wax kat, bu ko xeeb de, mën ngaa wax ba jëriñ nit koo xamante ni xëy na mën naa def naka su dul noonu. Kon daal ci gàttal rek, sant nañ baax a baax di gërëm, sant aussi suñu cameraman, suñu Abdoulaye Ndiaye. Moo nekk ci réalisateur bi. Nekk suñu cameraman, nekk suñu lépp.
Daa war a takki jabar.
Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, di leen wax rek ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jaajëf.
إن نبينا الرسول أحمد خدمه من لا يزال الصمدا.